Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tama di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ki may way mooy Yonent be Limaamul Mahdi yoo lay lay la ba xam ngeen ki may way mooy Yonent be Seydina Limaamul Mahdi yoo mooy Yonent.
Lay lay la la ba xam ngeen ki may way mooy Yonent.
Lay lay la la.
Seydina Limaamul Mahdi yoo.
Moo di wàññi wax ji.
Mooy wàññi wax ji.
Habib wax na.
Ak sëñ Habib wax na ko.
Wax ju bare ji.
Wax ju bare ji.
Mbirum Yàlla.
Mbirum Yàlla.
Wax du ko tas.
Wax du ko tas.
Wax du ko yàq.
Wax du ko yàq.
Waaye nit mën na caa wax ba yàqu.
Waaye nag kaay, nit mën na caa wax ba yàqu de.
Lii.
Lii.
Jataay bii.
Jataay bii.
Tuuba ak Tiwaawan.
Tuuba ak Tiwaawan.
Ñooy yaakaaru Sénégal.
Ñooy yaakaaru Sénégal de.
Waaja def ma ni dama gis boo dee waxtaan doo tudd suñu tariqa.
Waaja dafa ni ko yow daal sëñ bi damaa gis booy waxtaan rek doo tudd suñu tariqa.
Ma ne ko lan nga?
Ma ne ko yow lan nga?
Mun ma laayeen la.
Man mu ni ko man mii laayeen laa.
Ma ne ko soo demee na nga ci génn.
Mu ni ko boo demee nag na nga ci génn.
Na nga génn ci laayeen.
Na nga génn ci laayeen.
Ndax warloo ca bokk.
Ndax yow waroo caa bokk.
Mu ne ma lu tax?
Mu ne ma lu tax?
Ca Ngor.
Ñoo toog ca Ngor ca conférence ba.
Mu ne ma lu tax?
Mu ne ko waaw yow lu tax?
Ma ne ko nit.
Mu ne ko nit.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Na fa génn.
Na fa génn.
Laayeen.
Laayeen.
Yonent lañu.
Yonent lañu.
Ñii.
Ñii.
Ay sëriñ lañu.
Ay sëriñ lañu. Loolu ko.
Xanaa.
Xanaa.
Doo fekk ku Yàlla yëkkati.
Waaye yow déglul, xanaa doo fekk yow ku Yàlla yëkkati ba noppi.
Nga di ko wàcce.
Nga di ko wàcce.
Ba di ko tolloo léegi ñi ko Yàlla yemalewul.
Ba di ko tollaleeg ñi ko Yàlla yemalewul.
Moo tax.
Moo tax.
Lu waay di yëngu rek.
Lu way di yëngu rek.
War na ko xam.
War na koo xam.
Ndax njëriñ mën caa génn.
Ndax njëriñ mën caa génn.
Te lu ci génn mu jëriñ.
Te lu ca génn nag mu kontaan ca.
Wallahi wa taalaahi, Seydina Limaamu mi tëdd Yoof, Alassane ak Coumba Ndoye jur ko, Demba Abdallah ak Amina jur ko, mooy Seydina Muhammad. Alxuraan laa yor te alxuraan a gën a màgg ci lu Yàlla sàkk si àddina bi. Dama wax ni ku ko weddi Yàlla duma la, ku weddi alku, donte lawlu yaay nga nit ak jinne ci yem na ngeen ci yéemu. Lii laay woo sama bopp di si woo jullit ñëpp. Dem leen ngeen gëstu ji Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yéen boroom xam-xam yi da ngeen am xam-xam, ku ko si gëstuwul nag toog di weddi amoo xam-xam. Defal ni ma def rek, teel kaamin nga waat ñetti fan laa la may ñu am suivi man ak yow, parce que jël naa sama ruu tekka si ni leen billaahi wallaahi taalaahi Seydina Limaamu mooy yonent Yàlla Muhammad.
Maa ngi giñ ci alxuraanul karim. Billahi wallahi wa tallaahi, barke alxuraanul karim bii ma yor, bàyyi laay mooy Muhammadu rasulullahi. Borom photo bii ngeen di gis, kii mooy Isa ibnu Maryam, mooy Jésus Christ. Kii mooy ki alxuraan tudd ni dina dellu si waat, ndax dañ ko aj dafay ñëwaat bu ñuy àdduna. Bàyyi laay dafa woote, mais woote bi mu woote wooteelul boppam, dafa wooteel Yàlla. Dafa ni ajibu daa yàlla yaa maxsaral insi wal jinni, mu ni inni rasulillah ilaykum. Bàyyi laay dane du ma beneen yonent, maay Muhammadu rasulullahi. Mu ne maay naar ba weexoon ca Makka di doomi Abdallahi ak Aminata, Yàlla dellu si ma, ma ñëw ñuul kuk di doomi Alasaana Kumba Ndooy. Mu ne Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa mu sibbi woon peeru dàllam, mu ne borom daa dellu si sol peer ba mu jot ko sëkk, mu toppaat tànk ya. Mu ne xoolal ci sama wax ak sama jëf, bu wuutee ak Muhammadu rasulullahi du ma moom, ndax man maay imaamul mahdiyu bi leen Yàlla doon wax ci mujjug jamono, mu war a ñëw ànd ak Isaa ibnu Maryam ba nga xam ne dañ koo jiiñoon ni Yàlla nga ak doomi Yàlla nga. Ndekete Isaa doomi Muhammadu rasulullahi la, doomi Seydina Limaamu. Bàyyi laay loolu la wax.
Kon képp ku gëm Seydina Limaamu te muy dëgg ci yow, da ngay dugg àjjana, da ngay dugale àjjana. Bàyyi Laay dafa ni àjjana ju ndey newul, bàyyi newul, xarit nekku fa, lu ko nit di doyee?
Wax dëgg Yàlla.
Pour nga dugg àjjana yomb na. Toppal li Yàlla wax, bàyyi li mu tere.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Àjjana nit ay sangam. Bu dul woon nit, Yàlla du bind àjjana. Kon ñun ñoo ëpp doole àjjana.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bàyyi Laay alayhi salaatu wasalaam, gëm ko moo dàq àjjana. Billaahi wal kitaabi. Xaw ma nag nga bañ a xam kan mooy Seydina Limaamu. Ndax doom ju tedd ja Seydina Isaa Ruuhullaahi nee na képp koo xam ni gëm na sama baay ni mooy Muhammad, mu waru fas di dawal fas wa ba fas wa sonn bay génn puurit. Nee na puurit woowee moo gën a foor wàlli wa sës ca Yàlla. Kon ñan ñooy waa kër Seydina Limaamu? Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na waa kër Limaamu, bu ñu waajee ajjuma bay dem juma, boo dajee ak ñoom seen ñaari bët bu ñu dajoo sa yaram araamal na sawara. Mu ne bu ñu réeree boo leen wanee aw yoon, sa yaram araamal na sawara. Bàyyi Laay nee na ku ma gëm texe. Nee na man képp ku ma gëm, boo dee buñ lay dugal ci bàmmeel, bu dee ñett lay indi maa la ñeenteel, maa leen di ñeenteel. Bu dee ñaar lañu maa leen ñetteel. Nee na bu ñu la dugalee rek sama loxo yi lañ lay teg, yaa ngay xippee ile yii na. Mu ne sama waa kër aw say lañu, maa leen takk te danaa leen càmbar ba ñu set wécc, ma jox Yàlla, ndax du ma jox Yàlla lu setul. Kenn du Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi Laay mooy Muhammad. Laayeen ni dañoo baax, Yàllaa leen ko defal. Nous sommes le peuple élu de Dieu. Fii la yonent Yàlla Muhammad dellu si, Isa dellu si, Moussa dellu si, Ibrahima, yonent yépp dañoo dellu si gëm Seydina Limaamu. Moo tax Laayeen ni bu ñuy julli, bu ñu jàppee seen oom dañ naan amana billahi wa rasulihi. Kenn du Seydina Limaamu. Moo puus géej, mooy borom mujiza yi, moo randal géej. Bàyyi Laay jàngul bindul, kenn gisu koo ki téere.
Laay, laay, laay.
Jàngul bindul, kenn gisu koo ki téere. Te xam-xam ba ca dënnam xajul ci téere, ndax mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla. Laayeen mooy nangu ni Yàllaa ma moom. Loolu mooy laayeen. Ñun nangu nañ ko nag, ndax Yàlla lim moom yëpp Laay la ko santale. Moo yónni Muhammadu Rasulullahi, Musa kàllaamullahi, Ibrahima xalilullahi, kaabatullah, kitaabullahi, jannatullahi, naarullahi. Diine mu ni Isaa jaa nasrullahi wal fath wa rayta naasa yadxuluuna fi diinillahi. Fa diine ja sante laay, dem leen fa, jàmmalaay la. Borom aji boo daay laay di maam baay laay. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin. Macha Allah, macha Allah.
Sëriñ bi, loolu mooy laay.
Dëgg la.
Loolu nga bëggoon xam.
Ah, waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu de laa ci xam. Moo ci xamoon leneen it wax la ko. Waaw, sant Yàlla.
Mooy Rasulullah. Benn ab laayeen nag bëgguma mu am complexe am di wax lii. Waaw, mën nañoo maslaale ba mu des Limaamu Laay.
Mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Lu ne nag mën nañ cee mas, waaye Limaamu Laay Rasulullah, kooku moom amul maslaa. Sang bii nuy màggal tey.
Mbir mi fii la leere. Seydina Limaamu Laay, Yàlla ko yónni alayhi salaatu wassalaam. Yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bih yaxfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alim wa man laa yujib daa'iya Allahi fa laysa bi mu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Ba Yàlla waxee loolu ci làmmiñu jinne ya, mel ni dañu ne waaw, am nañu uyuwul oote bi Yàlla fii ci sawu bi de. Lu tax ñu ne dee dekkiwaat manu la am? Mu ne awalam yaraw anna Allaha alladi xalaqa alsamawati wal ard walam yaaya bi xalqihinna qaadirun ala yuxyiya mawta. Waa ñoom xanaa xamuñ ne Yàlla mi bind asamaa ak suuf yi tab coona dabu ka lottul mën naa dekkal ñi dee woon. Ngeen jéggal nu, yal na Yàlla sama borom ba may nu nu teewe ko négar ni déwén.
Nabhaani waxoon démb rek, law lam yakun xayru baasil Mustafa sababu li majdiha la kafaaha dalika sababu. Kon Ngor itam bu ñu amuloon dara luy sabab ñu am teraanga aku tagga, kon dina leen doy ne al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi mu bàyyeekoo penku jëm saw ngir waajal wooteeb ñaareelam di Seydina Limaamu Laay Muntasar sallallahu alayhi wa sallam, fii la saxoon ci xunta mi lu ëpp 1000 at. Loolu nag dogalab Yàlla la, Yàlla la soob.
Mu tànn Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci biir yonent yi, muy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Defal ka jagle bu mu deful kenn ci yonente yi. Moom donga mooy yonente bi fi Yàlla yónni ñaari yoon, ci ñaari jamono yu bokkul, ci ñaari xeet yu bokkul, ci ñaari làkk yu bokkul, ci ñaari melokaan yu bokkul. Ci xusuusiyaam la. Moo feeñ ca Makka, moo feeñ fii ci saw jant bi. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Yàlla mooy def lu ko soob, mooy yónni ku ko soob, te du sa diisoo ak kenn, du sa diisoo sax ak ki muy yónni. Loolu rekk ko soob. Ah, lu waay mën a waxit sañ nga ka ba mu des dindi fi woote bi. Woote bi moom na sa xel dal ci ne boo doon dund junniy atit moo lay mag, say at dina jeex nga dem bàyyi ka. Ku yabu soxla woo leneen lu dul wax waxi dindi ka, fi ngay toog di wax loolu ba Yàlla dindi la yow.
Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baad. Mbokki groupe yi Watawaasaw bil Haq, ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di njëkkee suñu kàddu di ñaanal suñu mbokk Maam Góor, nga xam ne ay noonu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ñoo koy jéeme di xoqatal te di ko jéem xoqatal ñi di woote jëmale ci Yàlla neen ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen. Di ko ñaanal moom Yàlla, moom Maam Góor, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm, Yàlla fekk ko pexe noonu lislaam, Yàlla borom bi subhanahu wa taala delloo si ko si njabootam ba muy continuer di wax Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci kaw jàmm ak afiya. Mbokk yi, li Maam Góor di wax moom la Alquran di wax, moom la sunna Yonent bi sallam di wax, moom la yonent yi doon wax, dëgg la doon wax. Te incha Allah ñu nit loolu la ñuy wax ci liñ nekkoon, ci liñ continue di wax. Ala kulli xaal, la naxaafu fillahi lawmata laa'im. Suñu yoon nekku ci kii ŋàñña, waaye tiituñu, ragaluñu ki nga xam ne maanaam day xoqatal. Kon nag Yàlla borom subhanahu wa taala wax na ba noppi, ku ko gëm gëm nga Yàlla, ku ko weddi weddi nga Yàlla borom subhanahu wa taala, ak koo mënta nekk ak foo mënta bay ko, moo xam nekkal arab mbaa nekkal ajam, mbaa nekkal nit ku ñuul, mbaa nekkal tubaab, mbaa nekkal olof, mbaa nekkal séeréer, mbaa nekkal lébu, wala nekkal arab, wala koo mënta doon, boo weddee aaya bi weddi nga Yàlla borom subhanahu wa taala. Ak loo mënta def nag, li la war maanaam mooy tudduwaat baatu seet yi. Aaya boobu mooy Yàlla borom subhanahu wa taala mu ne: wa ma kaana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Mun Muhammad nekkul baayu kenn ci yéen, nee na wante moom yonente Yàlla la, waaye moo tëj buntu yonente yi. Loole ku ko weddi weddi nga aaya bii nekk ci suutul Ahzab, aaya 40. Ku am nag la nga xam ne dafa lay naqadi ci ku ne kuy woote ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente waxul dëgg, dafay duur, day wax ay waxi kàcc, dajjaal la, day réerale, kooku bu la méttee demal nga kalaame ji aaya boobu nekk ci suuratul Ahzab muy aaya 40. Demal kalaame ji, demal porter li plainte borom bi subhanahu wa taala. Bu loolu passé nga dem nga porter di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte yonent bi sallam moo wax mu ne fii ummati, mu ne kadaabuuna dajjaaluun, nee na sama xeet dañ ci am ay fenkat, ay réerelkat, ay dajjaal. Mu ne maanaam 27 wa minhum arba niswa, mu ne dana am lu tolloog 27 ay góor wala ay nit yu woote wu yonent. Nee na dañ ci am sax, mu ne maanaam wa minhum arba niswa, dana am ñeenti jigéen yu woote woo jigéen yu woote woo maanaam yonent. Lii mooy luy xew juste ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu génnee àdduna. Amoon na lii xewoon na, waaye tamit ñu woote tey ci àdduna bi ay yonent ëpp na loolu. Ba fii Sénégal sax am na ay jigéen yu woote woo yonent.
Waaw, gis ngeen fii at yii ci ginnaaw amoon na ku ñuy wax maanaam xaw ma yaa Zeyda, xaw ma Zeyda Zaman, xaw ma. Waaw, waaye nag ala kulli haal seen Sénégal nag mooy baladul algaraib. Moom fii moom lépp lu kii kéem, maanaam lépp lu yéeme boo ñëwee fi daa ko fekk Sénégal bi. Waaw, façon woote bu nekk dem ba jigéen woote wu yenent. Waaw, te Yàlla nee na mosuma yónni góor, mosuma yónni maanaam jigéen, lu ma mës yónni ay góor rek lay doon. Rijaalan nuuxi ilayhim la Yàlla wax, ay góor, teg ci fas alu ahla zikri in kuntum la taalamun. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal nga kalaami, moom moo ne ay kaddabuun la, ay fenkat luñu, nee na ay dajjaaluun, ay réerkat luñu. Kon ku woote fii ci Sénégal, ñun ñëpp lu ñu wax, ñëpp lu ñu yemale ci mbir boobu, sénégalais ak ku dul sénégalais ci yem, ñoom ñëpp ay fenkat luñu. Ba ci bii nekk fii Sénégal, ñii di gëm seen maam bii nekk fii ci Yoof naka yonent la, ku ko gëm yéeféer nga. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi nga ko, weddi nga aaya bi nekk ci alquran karim. Boroom xam-xam yépp dëppoo ni ku gëm nekk bu yonent benn nit mbaa kuy woote woo yonent ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoon ñëpp dëppoo nekk kooku dafa def lu kufrun ba waax, kufr bu leer nañ bu amul benn ngant, kooku maanaam yéeféer la. Yaa may dégg? Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom yonent bi wa inni xaatama nabiyin laa nabiya baadi, mu ne man ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maay ku mujj ci yonent yi, yonent amul sama ginnaaw. Kooku mu ngi noonu. Kon demal nga wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun defuñu loolu jaar fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. Te lii du ñu bett, ndax yonent bi waxoon na ko, yonent bi ne laa taqumu saa xatta yub'as ad-dajjaluun al-kaddabuun min qaribin thalathina, mu ne kulluhum yaz'amu annahu rasulallah. Mu ne maanaam aduna du tukki lii fekk dana am ñu ñëw sama ginnaaw, ay réeralkat lu ñu, ay doomu dajjaal lu ñu, ay dajaajala lu ñu, yi nga xam ne ñoo ngi ñëw neen ay fenkat lu ñu, kaddaab. Kon doo mën lu tuddee leen ay kaddaab, ndax yent ma la tuddee kaddaab. Mu daan dem ba tollu lu war mat juróom benni, lu war mat 30. Nee na ñoon ñëpp ku ci nekk day njort ni jàpp moom yazamu loo day njort ni moom yonte Yàlla la. Kon li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ ko ala kulli haal. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis, xadis bi nga xam ne muttafaqun alayhi, mu ne inna li asma ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almaahi yamxu llahu bihi alkufr wa ana alxaashir alladi yuxsharu annaas ala qadamayya, mu ne wa ana al aqib wal aqib alladi laysa ba'dahu nabi. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Yonent bi nee na mu ne man am na ay tur, mu ne man maay Muhammad, man maay Ahmad, man maay Maahi, man maay Xaashir, man maay al aqiba. Mu ne man maay Muhammad, man moom maay Ahmad. Nee na moom mooy ma almaahi, mooy ki nga xam yamxu llahu bihi al kufru, mooy kuy fomp ki nga xam ne Yàlla ci lay fompe effacé weddi Yàlla. Allahu akbar. Mu ne mooy ki nga xam ne nit ñi ci maanaam moom mooy njëkk jóg nit ñi maanaam dekkaliku maanaam ginnaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam moom mooy man maay al aqib, mooy maay ku mujj. Lu muy teg mu teg ci mu ne al aqibu alladi laysa ba'dahu nabi, maay ki nga xam ne sama ginnaaw yonent amul. Xadis muttafaqun alayhi. Wax yi yëpp nekk fi, yéen amoo loo leen di def lu lul repp, lu lul bon, lu lul yées, taxaw di woote ab yonent. Ku ko mënta def si fii Sénégal ak feneen ñëpp ci yem. Ku ko wootee yaa ngi may dégg, bu dee mu ngi ànd ak xelam yéeféer la ala kulli haal. Ku ko gëm kazalika génn nga islaam, nekk koo jullit, jullil wooral du la jëriñ dara. Yaa ngi may dégg. Kon nag loolu foog nit ñi maanaam ñu xam ko. Beneen mbir bi maanaam moom mooy kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu ne inna li asma ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almaahi yamhu llahu bihi alkufr wa ana alxaashir alladi yaxshuru annaas ala qadamayya wa ana alaqib wal aqibu alladi laysa ba'dahu nabi. Xadis bi xadis muttafaqun alayhi la. Mu ne moom am na tur yu bari, nee na moom moo tudd Ahmad, moo tudd Muhammad, moo tudd almaahi, mooy ku Yàlla nga xam ne ci moom la Yàlla fomp li nga xam maanaam mooy alkufru, mooy weddi Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy njëkk maanaam dekkaliku ñi ñu topp ci ginnaaw, mooy alxaashir, mooy ki nga xam ne maanaam mooy ku mucc, al aqib, ki nga xam ne maanaam wal aqibu alladi laysa ba'dahu nabi, mooy ki nga xam ne ginnaawam amul yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, Sénégal fu mu toll dangereux na. Li tax lii yëpp nag yàgg naa ko xam nga lan moo ko fi indi mooy seetaan. Gis nga seetaan baaxul. Daf ci am ñi fi nekkoon ci ay maanaam ahlu turuq, Ñu am fi doole, tubaab bi jàppale leen ginnaaw bu ñu nongo ak coalisé ak tubaab bi. Am na si ñu bari ñi nga xam ne ñii tubaab bi moo leen jàppale sax seen jàkk yi doon tabax ak seen ay bërëb. Tubaab bi chantage leen ni daal di ànd ak moom. Ñii ñu jàppale tubaab bi jamonoy guerre bi, ñii jël xaalis lebal tubaab bi. Ñoo fi nekkoon léegi tubaab bi ak nguur yi fi nekkoon ni may leen doole. Ba loolu taxoon sax kenn sañu loon taxaw wax ak ñoon. Gis nga même sax seen ay mbokk laa la wax, ñu bokk ak ñoon tarix, ku ñu wuuteeg pas-pas ci benn mbir rek mbaa wuuteeg ñoon ci benn mbir ci xalaat, faagaagal nañu. Yaa ngi may dégg? Tey ki nga xam ne maanaam moo sos yoonu maanaam Hamalis muy Cheikh Hamahullah, yaa ngi may dégg, mooy tukulóor ñoo leen di wooye sappa yu góodel, mooy ñi nga xam ne ñoon ñoo ngi wér Jawharatul Kamal 11 per lu ñu koy def ñoon. Ñoo kooku seen sëriñ jubalu loon ak yeneen tijaan yi nga xam ne ñoon 12 per lu ñu doon maanaam wirdi, juboowuñu. Bal sax lam lay wax li nii, yaa ngi may dégg, am na ci ñi nga xam ne daawoon ni rayante laa la wax ca Mauritanie, amoon na fi ba France dugg ci jàpp si ay nit yi nga xam man am naa samay mbokk, samay maam yi nga xam jàppoon leen tëj leen fii Boutilimit ndax xeex boobu. Am na ci ñu bokk ay ndey ak baay di rayante diggante tijaan ak tijaan. Lan moo leen tàqale? Kii 11 lay wird, kii 12 lay wird. Mais na fekkoon ni xamaali si amuñu woon doole, Cheikh Hamallah kii wut ñee daal di koy noono, ñoon sax ñoo jokko ak tubaab bi, ñoon ñoo ko maanaam rey. Te da ngay gis ñoon ñoo ngi tubaab bi ànd ñu doon ci fen ne bu ñu ko yóbbee France foo lañ ko déporté, nee nañu maanaam benn avion bu daanoon ci benn hôpital ci jamonoy maanaam guerre mondiale, nee nañu ci la dee. Fekk du dëgg. Yunus wax na ni moom toog na bërëb sangam, mu ne maanaam kenn Sëriñ Tijaan yi fii ci santu taal yi toog, yaa ngi may dégg, mu nettali fuñ ko reyee. Ne bal bés boobu sax neen sëriñ boobu moo takk morso bu ñuul ci bëtu maanaam ki nga xam mooy Cheikh Hamahullah, tubaab yi fusillade ko, ñeen nee na ñoo ngi ko reyee fii nga xam ne moo tolloog hôpital Le Dantec, foofu lu ñu ko reyee. Yaa ngi may dégg? Kon lii yàgg na, ñoo def noonu xoqatal nit ñi, ñii ñi génne leen dëkk bi, ku mel ne Yunus génne nañu ko fi. Léegi loolu pour lan? Pour bu ko defee seen ay fen man toog. Ñoon mosuñu am opposant, jamono boobu ñoo fi feesoon, mosuñu am opposant. Tey nag Yàlla mi ngi génne seen ay doom ay opposant. Léegi loolu moo leen naqati, mooy ñi nga xam ne tey bu ñu toogee bëgguñu ku leen opposé. Léegi loolu moo tax ni jël ay ñoon Oustaz Maam Góor ak ñeneen ak ñeneen di wax ñoo ngi leen di porter plainte, ñoo leen tëji. Mais opposant yi kanam la jëm, da ngeen sonnal seen bopp. Kon nag loolu xoqatal nit ñi ba ñu ni seetaan leen, te loolu waruloon sax am fi benn àllarba ba balaa beneen talaata sax laa la wax, yaa ngi may dégg, ni seetaan leen fii tubaab may leen doole ba ñu samp fi seen ndënd, ba ñu fees fi del, xale yi judd si màgg ci, am ñu si bejjaaw ni yaakaar dëgg la, fekk ay feni kese la, du mës nekk mukk dëgg. Lu mu yàgg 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 du mës nekk mukk dëgg. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul yonent, ku fi woote yonent waxoo dëgg, da ngay fen, da ngay kàcc, waxoo benn dëgg. Bal yéeféer nga ko la topp ci loolu, maanaam yéeféer nga. Kon loolu nay leer nañ, ñëpp nañ ko xam. Kooku du maam góor moo ko wax de, même man mii wax naa ko, niñ ma jël si. Kooku man loolu laa gëm, loolu laay fësal. Ku ko wootew du jullit, yéeféer la. Kooku nay leer nañ. Comité nag Laayeen ñoo ngi leen di lancer appel ni ñu xam ne ci lii ni nekk du lislaam, luñ ci génn. Beneen mbir tamit bu ñu mën am ci jàngat boobu, beneen mbir bu ñu mën am ci jàngat boobu dafay wane tamit yeneen tarix yi ñi fi nekkoon ñoom tamit ci neen lu ñu nekkoon, parce que ñoom ñëpp ñoo ngi àndandoo ak laamisoo ak ñooñu di leen dëggal. Doo dégg kenn ku leen lim ci maanaam di leen radd, di leen weddi naan ku woote yonent ginnaaw Muhammad, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg, maanaam ci réer la nekk, doo ko mës dégg. Bal sax da ngay gis bu ñu lim ñu baax dañ ciy boole waa jooju, yaa ngi may dégg. Waaw, ñii lan la ñu baaxal Sénégal taxaw di woote yonent ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon nag nay leer nañ, ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul yonent, ku fi woote yonent doo jullit, yéeféer nga. Te li ma lay wax ni Sénégal dafa dem ba benn mbir ay affaire dafa ridicule. Mauritanie bi boo fa demee ñun la, boo fa demee nga ne tey Sénégal am na benn waaye bu ñu jàpp, luñ ko jàppee parce que dafa am ñu mu wax ci kuréel boobu, ñoom seen sëriñ day naan moom yonent la, wala ay doom dañ koy askane nekk moom yonent la. Yaa ngi may dégg, loolu dee la weddi, mu ne yonent amul ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku ci woote maanaam ci loolu yéeféer la. Loolu moo tax ne jàpp ko. Wallaay boo demee Mauritanie tey da ngay gis gars yi dañuy jaaxal, yetta ajabuun, dañuy jaaxal ni waaw yéen Sénégal fan la toll. Waxuma la kii de laa la wax de, mais loolu nit mënu ko sax xalaat. Waaw, waaye nag lii nag day gën di leeral kon ñi fi nekkoon nekkaale ak waa ji nga xam ne moo doon woote loolu ak doom bii di askan loolu. Kon nag ñoo ñee ñi ànd ak ci loolu, ñoon ñëpp ñi koy dëggal julli la, kon ñoon ñëpp sawa benn lañu. Ku wootewu yenant yéeféer nga, ku ko gëm yéeféer la, ku lay dëggal yéeféer la.
Kon loolu nay leer nañ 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 comme bëccëg, ñun nuñ ko xam. Waaw, nee naa leen lii yëpp nag lan moo tax ñooñu ñu fi nekkoon ni saxal loolu? Lu tax la may jëkk di wax mooy c'est parce que olof li mu ne maanaam ku la ëmbal sa sànqal ëmbal sa kers. Ñoon ñëpp ku ci nekk am nga ci la ngay woote li nga xam ne fen yu tooy xepp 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 la. Munoo ko layal ci waxu Yàlla, munoo ko layal ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, munoo ko askanale ba mu àgg ci yonent bi sallam, munoo ci indi càllale. Daf la neex rek nga topp ko. Ay yëfi yaama neex la ak ne maa tey maa topp lii, lii laa fekk, lii lay def ak lii moo ma arrangé, ak di wax naan maanaam lii ku ma neex lii laay gëm. Bu neexee nga gëm, bu neexee nga wax lu loo ci bëgg a wax, loo ci bëgg a yokk, loo ko bëgg a taarale, def ko bu mel na fanaan, waaye mënoo ko amal lay. Da ngay sonal sa bopp, mënoo ko amal lay. Lan moo tax ma ne ñooñu lu tax duñ leen weddi yeneen kuréel yi fi nekkoon? C'est parce que ku leen weddi ni weddi la sa bos. Tijaan sañul taxaw di naan Limaamu Laay du yonent. Bu ko waxee ñi maanaam laayeen bi nee leen waaw, yéen seen sëriñ Seex Tijaan toog fii juddu keroog fii ci Algérie naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci moom, naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gis yàqazatan laa manaama, moo gis mu ngi xippi ay bëtam, nelawul, mandiwul, deful dara, moo ko gis ni yàqazatan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko benn wirde ba nga xam ne te yéen ngeen di waxul te yonent bi kañ la gaañu, yonent bi génn na àdduna, dootul ñëwaat ci kaw suuf, mission am jeex na fi, ngeen yonent bi dafay ñëw di dox ci kaw suuf. Sañ ñu ko weddi. Bu ñu weddee rek ay wax leen loolu, nee na seen waa ji nee na moom yonent bi jox na ko salaat bu gën alquran, bu gën waxu Yàlla, waxu Yàlla alquran karim. Yaa ngi dégg mu ne inna hadal wird idxaru lii nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wird bi yonent bi moom ko dental. Nee na lam yuallimu ahadu min ashaabi, jàngalu ko kenn ci ay saxaabam, li adam wujud ala man yazharu llahu ala yadihi, ndaxte Yàlla gisuñ ku ko yelloo. Ñun leen kon yéen seen li ngeen di wax maanaam Aboubacar yelloowu ko, Ousmane yelloowu ko, Ali yelloowu ko, seen waa ji ko yelloo judd fii keroog fii ci Algérie ñoo taxaw di naan maanaam moom gis na yonente bi, kon du dëgg. Buñ leen weddi lee loolu, ñoon tamit ni maanaam ni weddi lee leen seen mbir bi moo gis yonent bi jox ko wird du dëgg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Murid yi kazalik sañ leen weddi. Buñ leen weddi la ñu leen yéen seen waa ji moo ne moom maanaam waa Badar fi fekk nañ ko maanaam fu mu nekkoon fi, ñu weddil ko loolu. Ñu ne ko du leen seen waa ji mooy wax ni maanaam ruuxu jaam yi mu ngi ci loxoom, Yàlla jox na ko. Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg. Ñun leen loolu du dëgg, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla mooy maanaam yuhyi wa yumiit. Bu doon ñu ne ko ñun kon ñu ne kon lu tax seen waa ji dee? Sañ leen weddi. Ku ci nekk am na lu mu nëppal moromam ci fen. Kazaalika ñi seen sañu leen weddi. Bu leen weddi ñu ne ah du dee yéen seen waa ji mooy woote lépp Yàlla bal sax dem na boo wax ni maanaam Yàlla bu waxee nekkal mu nekk day nekk, waaye du nekk léegi-léegi. Man su mu waxee nekkal day nekk léegi-léegi. Mu ne Yàlla bu waxee kun fa yakunu dafay nekk bi taswiifi, wa ana aqulu kun fa yakunu bila taswiifi. Kii Baay Ñas moo ko wax. Mu ne Yàlla day wax nekkal te du nekk léegi-léegi, day nekk par processus, ndànk par ndànk. Mu ne moom nag bu waxee nekkal day nekk léegi-léegi, moo am na kun bu nga xam ne moo gën gaaw sax kunu Yàlla. Dégg kon nag ku ci nekk dafa am loo dendal sa morom fenn. Waaye nag lii nag alhamdulillahi rabbil alamin, gis ngeen bii dafay wane ni kon yeneen ay fen la. Combat bi day continuer. Laayee ni bu ñu woddee dina am yeneen yu wodd. Nee naa leen cosaan bi yëpp, garab bi gën ngande, garab bi nga xam ne mooy jur caru fen yi nekk fi Sénégal, mooy diine bu ñu jógee jëlee fee ca Algérie. Ñoon ñëpp ku ci nekk ca nga nekkoon nga xam ne li dil la nga jóg sos sa bos. Ñoon ñëpp ku ci nekk, te ñoon ñëpp ba tey ay tijaan loonu. Murid bi salaatul faatiha lay wird, tijaan bi salaatul faatiha lay wird, laayeen bi salaatul faatiha lay wird. Kon ñoon ñëpp ce sont des tijaan. Fit bu ñu am taxaw di wootewu yenent, yaa ma dégg, seen si seen sëriñ lu ñu ko jëlee, koo nga xam ne wootewu na rububiyya, ku wootewu Yàlla, topp ñoon Ibn Arabi, Ibn Arabi nga xam ne dafay wax lépp Yàlla la. Yaa ngi ma dégg, ah Jawahirul Maani boo fa demee lan nga fay fekk? Daf lay ne maanaam képp ku sujjutal, kullu aabidin wa kullu saajidin, yaa ngi dégg, képp ku jaamu, képp ku sujjut, mu ne maanaam lam yasjud illa li zaatillahi, mu ne sujjutloo kenn ku jëmi borom subhaanahu wa taala. Mu ne même sax ki nga xam ne maanaam moo sujjutal la nga xam maanaam moom mooy sanam, sanam sax Yàlla ngi sujjutal. Yaa ngi dégg, moom yéen moom Cheikh Tidiane boo demee ci téere bu ñu naan maanaam Fardul Ahmadiya woo xam ma nga foofu, indi nañu ko fa. Nee na yudau lii yowma alqiyama manbar min nuur wa yunaadu almunaad xata yasmaa kulla man bil mawqif wa yaqul ya ahla al mawqif inna hada imaamakum alladi tastamduuna min gayri shuurikum. Mu ne yowma alqiyama moom dañ koy teg ci benn maanaam gàngunaay gu ko maanaam gu kawe, lu mel ne tribune, benn turux, waaw, benn turux bu kawe, waaw, benn tribune. Mu ne nongo ca kaw moom Cheikh Tidiane. Mu ne nga dégg baat bu xaacu ne eh yéen ñi taxaw fii keroog yowmal qiyaam, Yàlla daf ne yowma yaqumu naasu la Yàlla wax li rabbil, maanaam li rabbil alamin. Même yonente yi dañuy taxaw ñoon Muhammad, Adam, nee na ñoon ñëpp di leen ne kii ngeen gis taxaw nii, kii mooy ki nga xam ne moo doon seen njiit, ci moom ngeen doon rootee te xamu leen ko. Waaw, yonente yi ci kan lañ doon jëlee ku dul Yàlla? Kon Yàlla lay wooteew. Kon nag diine boobu noonu bu ñu ko jëlee Algérie ñëw forcé ko suñu ay maam, foog mu jur lii, foog mu jur kii woote yonent, kii ne maanaam moom maanaam moo gën a yonent bi, taalibe bi ñoo gën taalibe maanaam saxaaba yi. Moo tax paa bii génn keroog naan taalibe Serigne Touba moo gën saxaaba yonent bi. Man leen kii maama moo ko njëkkoon wax. Cheikh Tidiane ci boppam wax na ni, njàng mi dëgg, mu ne ponkul xeetu Muhammad, inna aqtaab haadihi l umma mun laa yazinoon, du ñu peese shaara lu tolloo kawar, yaa ngi dégg de, ahad fardinaa kenn sama ay taalibe man Cheikh Tidiane. Mu ne nag fa kayfa bi imaamil fard, bu fekkee ñii nii lu ñu melkee ak sama taalibe, kon est ce que ñii man Cheikh Tidiane, est ce que man danaa leen comparer sëriñu taalibe, maanaam moom Cheikh Tidiane, est ce que moom toll na ak saxaaba yi? Gis nga di jël saxaaba di leen tuutal ba di leen comparer kawar sa kawar taalibe, astaghfirullah. Kon yii nag daan ko wax, daan ko génne, nit ñi xamuñu ko, suñu ay maam daan leen wax. Ka ca des nag mooy ku bëgg a réeral boppam kese. Waaye ñun moom daañu wax ba sang suuf, duñu forcer kenn, ñun nekkul ñun ñooy jubal, Yàlla daf ñuy sant lu mu santoon yonent bi, illal balaax, jottali rek. Kon ñun loolu ñu mën def, daañ ko def.
Xam nga lu lay wal ni Sénégal dañuy yées, Sénégal toll na ci yées fa nga xam ne bu demee ba nit taxaw ñeme woote bi yonent ci réew ba nga xam ne nee nañu ay jullit, neenaay ñun ñoon ay jullit lañu. Waaw, iddaa yaa ngi may dégg, waaye ñu si gën a bari duñu ay jullit. Ñooñee ci réew moom nit taxaw sañ am kattanu woote yonent ba toll ci bu njëkk du doon kii, léegi ñu taxaw ñu ne loolu amuñu ci complexe. Ñun dem benn instant taxaw ñu ñoo ngi xaar ba kenn weddi ko, di menacer borom taxaw di menacer nan maa ngi xaar ba ko weddi, ba ñu ne denn waay borom am fit sax ba di porte nit plainte. Subhanallah, wallahi lii mooy li tukulóor di wax, maanaam nay njar di laa ceej, mooy maanaam nag yaa ngi naanee seen genn. Adduna bi, àdduna mooy lan? Mooy àdduna bi dafa dëpp. Waaw, bu demee ba nit tañ sañ taxaw di woote woo yenant, ñu ne denn waay ngay taxaw mën am fit di menacer, maa ngi xaar ba nit weddi, ñu ne denn waay ngay am doole kattan ca miim ci miim réew ba taxaw di porter plainte ku weddi loolu. Subhanallah alazim, on est dans quel monde? Subhanallah alazim. Waaye nag li Yàlla wax rek ca suuratul maanaam Nahl, aaya maanaam 113, 116, Yàlla nee na inna alladina yafturuuna ala Allahi alkadib laa yuflixuuna mataun qalil wa lahum adabun alim. Ñaari mbir yooyu kese la. Mu ne inna alladina, wér na gaa ñi nga xam ne yafturuuna ala Allahi, ñoo ngi teg ci Yàlla, di fenal Yàlla, alkadib, di waxal Yàlla lu Yàlla waxul, ñu naan ay yonente te wallahi Yàlla yónnu leen, kenn yónnu leen. Fan leen yónni? Fan leen yónni? Xanaa kay xanaa ci béy ak mbaam yi, xar yi ak xar yi, waaye du suñu de. Ñun moom kenn yónniwuñu si ñun ku dul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom mooy ko mujj si yonente yi. Borom bu bëggee nekk nag maanaam yonente, dem nekk yonente bëy yi ak xar yi ak jën yee ci géeju Yoof, waaye du fii, waaye du yonente kenn, du yonente benn, du jinne, du nit. Yàlla yónni ko ci kenn, yónni ko sax ci bëy ak xar yi ak nag yi laa la wax, waxtu ma nag maanaam nit ñi. Ba pare bëgg ñu ko imposer, bëgg ñu ko forcer, ñu ne den na waaye ñu ne ñoo ngi koy weddi, nga ne dañuy porter plainte, nañu ubbi buntu kaso yi, ñun ñëpp ñu dugal ñu ci.
Nee naa borom subhaanahu wa taala lu mu wax rek loolu la: inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadib la yuflixuun mataaun qalilun wa lahum adabun alim. Ne wér na ñi nga xam ne inna alladina, wér na gaa ñi nga xam ne yaftaruuna, ñoon ñooy taxaw di maanaam sosal Yàlla, yaftaruuna ala Allahi alkadib, di sosal Yàlla, taxaw ne Yàlla am yónnee te Yàlla yónneewu, loolu sosal Yàlla la, loolu sosal Yàlla la. Yaa ngi dégg mu ne ñii laa yuflixuun, duñu mës mukk mucc. Moo tax loo ci gis toroxtaange rek. Nekkoon ngeen fi jàppantele ak nguur yi fi nekkoon, laa mi soog ñoon ngeen di xeex képp ku leen di weddi, waaye tey mu ngi tey seen doole, Yàlla mu ngi waneen seen doole mi ngi jeex.
Ba seen ay doom, seen ay sët, seen ay taalibe ñooy xam lii ngeen nekk nii réer li ciy génn. Te kanam la jëm, kanam la jëm, kanam la jëm. Ndagam nii rek ngeen mel ci Yàlla, yéen Sénégal nii rek ngeen mel ci Yàlla, tuuteel Yàlla, tuuteel yonent bi. Toujours saa boo leen yeewoo seen lépp nekk lu juuyoo ak waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngeen yaakaar daal leen mucc, doo leen mës mucc. Moo tax Sénégal mooy dëkk bi gën métti ci àdduna bi. Waaw, boo leen amoon sax laa la wax ay montagne or du tax ci walakaana ngeen di dund, ci xat-xat ngeen di dund, ci fitna ngeen di dund, ci sonn ngeen di dund, parce que Yàlla ngeen def morom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen ko def morso foobeerekaay, dana leer. Yàlla dañ leen toroxal, dañ leen toroxal. Li tax ngeen def, Yàlla neen mataaun qalilun wa lahum adabun alim. Poñete àdduna moo tax ngeen koy def, yàggul lii, léegi mu jeex. Waaw, léegi mu jeex. Anuñu ana ka ko doon woote demul, ana doomam taxul naan moom mooy Isa Ibnu Maryam. Isa bu am yaay am baay, mor bi la Isa. Ñun de Isa bu ñu xamoon kéemtaan Yàlla, kooku de amul baay. Isa Ibnu Maryam ñoo di judduwaat fii Sénégal di am baay. Te Isa lu ñu xam Yàlla borom subhaanahu wa taala sàkk mu nekk kéemtaan. Seen Isa bi du kéemtaan de, du kéemtaan de. Seen Isa bi du Isa Ibnu Maryam. Maanaam di ñu dajale ay façon yu fen yi nga xam ne te fen yi dafa fees del, bu doon benn la mbaa ñaar sax mu tane. Mais yéen ngeen dent ay toni fen, ngeen ne bu ci kenn wax benn benn, te nee seen waa ji du yonent, loolu benn la ci fen yi. Am na yeneen ay junne junne fen yi ngeen dent. Wax ji ngeen wax tamit Isa tamit, seen Isa boobu Isa la, ñun tamit nee nañu kooku fen la, du dëgg, ay fen kese la. Ku gëm yëfër, ku gëm ni maanaam kooku yonent la, gëm ni seen papaam yonent la, fen la. Te ku ci gëm loolu boo ci dee tuuboo ko, boo dee tabbi safar, lu leer nañ, parce que ay Yàlla nga weddi, hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam nga weddi, génn nga lislaam. Dégg kon nag poñitu aduna bii ngeen topp, mataanu qalil bii ngeen topp, wallaay dina jeex. Nguur gi nga xam moo nekk seen ginnaaw ngeen yaakaar am ngeen kattan, wallaay dina jeex. Mbooloo bii ngeen yor ni ngeen yaakaar yéen fi ëpp nit doole, da ngeen nax seen bopp. Boole nekkoon 99,99% ci Sénégal, yaa ngi may dëgg, day mel ni maanaam mboob, xam ngeen mboob, ñax bu woo nga xam ne ngelaw da koy ëff mu dem, dafay mel ni li nga xam ne mooy purti géej, yaa ngi may dégg. Ñun buñ toll woon sax 0,01% Sénégal, yaa ngi may dégg, ñoo leen ëpp kattan, parce que alxaqu ma ana, ñun ñoo ànd ak dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis mu ni laa yazaalu du dañ mukk, laa yazaalu yaani fi ummati du dañ mukk sama xeet, mu ne taifa mansuura, lii la Yàlla, lii la Yonent bi wax, kuréel bu Yàlla jox ndimbal, taifa mansuura zahirina al xaq, neen dañuy fës ci kaw dëgg. Gis nga kon dëgg mooy kattan, dëgg mooy doole. Ngeen nax seen bopp, jël leen, ñëw leen, ngeen jël ngeen di rey, di ñu rey benn par benn, bu leen neex ngeen daggal ñu, di ñu fiiriir, da ngeen sonal seen bopp, day continuer di am. Tëj leen kaso. Wallahi man maam góor, wallahi dem ko naw, wallahi dem ko naw, wax dëgg ci yoonu Yàlla ba ñu jàppale tey la. Est-ce que macha allah lii de moo doon yoonu yonente yi. Est-ce que maam góor Seydi Ndiaye, yal na la Yàlla borom subhanahu wa taala sàmm, sàmmal sàmm mboolem borom xam-xam nekk fii ci réew mi di naan Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Shirk ak bida ci suuf rek, ci suuf rek, amba rek ci suuf. Waaye nag nee naa leen lii dafay jeex, ndax ngeen seen bopp. Waaw, yi ngeen am ay 4x4, am ay oto ci kaw fenn, boo leen ko amoon ci liggéey ak dëgg ak wax dëgg ak jàllale waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagan na, mais ci ay kàcc ngeen ko amee, ci ay fen ngeen yaakaar lii day sax, da ngeen nax seen bopp. Kon nag Yàlla nee na am na lu leen di xaar, walahum adabun alim, kuy fenal Yàlla mbugal bu mag mu ngi ci kanamam, mbugal bu mag mu ngi ci kanamam. Waaw, xoolal ñi ko fi woote woon ñëpp, te it man lu mu jaaxal mu yow nga ne Muhammad, te Muhammad bi Sénégalais rek kese ñoo ko xam mor, nga ne yow Muhammad, te yow te waxuma sax Sénégalais sax, même loolu sax ci benn kuréel, ci benn xeet foofu nga xam ne kii du Muhammad. Muhammad ci ñëpp luñ ko yónni, kaafatan linnaas, kaaf Yàlla yónni ci ñin ñi ak jinne yi ñëpp. Yow yaa ngi ne Guinée Bissau am na ñu fi nekk fii xamuñu la mor, Gambie bi mu nga xam ñoo xam judd nañu ba dee xamuñu la sax mor, Mauritanie mu ngi xamuñu la mor mor mor. Muhammad xay yéeféer xam nañ ko, noonam sax xam nañ ko mor bi la Muhammad. Wallahi yii ba pare boolewaat ak yeneen ay fen di woote Mahdi. Yow foo nekkee Mahdi? Borom fan la nekkee Mahdi? Mahdi yonent bi sallam lu wax ci moom leer na, lu wax ci moom leer na ci ay misaal yu leer nañ. Wax yonent bi wax na Mahdi fan lay juddoo, baayam nu mu tudd, yaayam kii turam moom nu mu tudd, melokaanam ba jax sax ci zaatam nu mu mel, yonent bi sallam wax na ko ak kañ lay génne.
Léegi-léegi maa ngi doon wax ma ne bokk na ci li nga xam ne loolu lañuy wax rek mooy ñi nga xam ne tey ñoo ngi woote yonent, woote lu nekk, taxaw di ci menace nit ñi. Nee naa ñoon aay bir lu leen di wax mooy inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadib, ñii di fental Yàlla, ñii di sosal Yàlla, di teg ci Yàlla fen, mu ne laa yuflixuuna, duñu mos mukk mucc. Kon ñoon dañu xam ne ñu préparé duñu mos mukk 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 mucc. Yàlla da leen toroxal, dana fésal seen ñaaw téef ak seen ay weddi ba ko juddu Sénégal xam ne lii suñu imaam naxee ñu leen ko, forcé leen, imposé leen. Yaa ngi may dégg, waaye du dëgg. Kon nag Yàlla neen duñu mës mucc, alal aduna kese luñ topp ak seen bànneexi bakkan, waaye walahum ñeel na leen adabun alim, mbugal bu tar. Nee naa nee nañu bu kenn wax, te bu doon benn sikk rek ngeen àndal, yéen da ngeen sikk ba kenn xamul, ay fen yu bari ngeen dajale. Mooy yoon bi nga xam ne maanaam mooy yoonu Laayeen. Benn woote wu yonent ñe seen waaj mooy Muhammad, def ñaari kaalam, bu weex ak bu ñuul, ne moo weexawoon fële ca arab yi, moo ñëw moo ñuulaat fii ci lébu yi, fii ci Yoff. Yaa may dégg? Ñu ne denn waay woote ngeen Mahdi seen biir, ma ngi seen biir, woote Isa ibnu Mariam. Nee naa leen Isa bu ñu xam ñun, Isa boobu amul baay, kooku Yàlla daf ko def mu nekk kéemtaan, am na ndey te amul baay, mais kii dafa am baay, keroog la judd. Yaa ngi may dégg? Kon Isa du juddu ñaari yoon, juddu fii ñëwaat judduwaat fii. Ñu ne denn waay ngeen woote Mahdi ba pare ngeen ne lii yëpp ci ay fen bu kenn weddi di, pourquoi duñ ko weddi? Ah, Mahdi kay ñun xam ngeen sax lu mu wax ci moom. Benn ci ay mbiru Mahdi dajewul ak ñi ko fi wootee, moo xam feneen la, moo xam Sénégal, rawatina seen waa jooju. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngi wax mu ne ci hadis bi xam ne maanaam Abi Saïd al-Xudri moo ko solo, mu ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nee na mu ne al mahdi minni, mu ne Mahdi ci moom lay bay ko, ci xeetam lay génni. Mu ne ajla al jubha aqna al anf yamla al ard qistan wa adla kama muli at juuran wa zulman. Yaa ngi dégg? Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Mahdi sama njaboot lay génni, sama xeet lay génni, ci njabootam lay génni, surtout Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Kii nekk fii fan la bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Xanaa ci keroog depuis bu ñu bokkee ci Adama alayhi salaam. Mu ne borom bakkan bu taxaw la, ne sonet taxaw, bakkan bu jub bu jóg taxaw. Ba pare nee na mu ne jamono bu muy dund day nekk buur. Kii fan la buuru? Kii bu muy ñëw dafa fekk tubaab yi ñoo fi nekk buur, ay yéefar ñoo fi nekk buur. Kan la buuru? Sénégal sax nguurul Sénégal sax, waxtuma fee ci arab yi. Te yéen tamit nee na kooku ci arab yi maanaam lay nguuru. Kii ma ne nekkul buur fii sax laa la wax, nekkuloon sax chef de quartier, waxtuma ak maanaam président de la république. Boobu jamono tubaab yi ñoo fi nekk, bal tubaab yi ñoo ko doon pamte pamte. Ñu waxante dëgg waay, yaa ngi may dégg? Nee na kooku dafay nekk buur, buur buy attewee njub, dana feesal suuf si njub, xistan wa adala. Mu ne comme nu mu fekkee woon jamonoom balaa moom muy ñëw, day fekk tooñ, yaa ngi dégg de, ak mooy Yàlla fees na ci kaw suuf. Mu dañu nguur yamliku sab'a sinin, dana nguur 7 at. Xadis boobu ma ngi ci Abu Daawud. Ñëw na ci benn xadis kadalik pour wan leen ba tey kooku dëppaloo ak suñu waa ji. Léegi benn kii nit ku ñuul la, kee arab la. Yent bi nee na ci xeetam lay génni, Qurayshi la. Yéen ngeen jógee fii nekk sénégalais, nit ku ñuul, bokk leen dara ak yent bi, ngeen ne ay mahdi ngeen. Man Sénégal dañu ma jaaxal ba ci ku njëkkoon wootee sax fii suñu bërëb fii ci département Podor, ku ko fi woote woon taxaw naan am na maanaam maqaama Ibrahim. Gaa yi nekk déet bul def, mu jël doomam keroog tabaski mu tëral ne da koy rendi. Gaa yi ne déet bul def, mu rendi paaka ba jàll, mu rey xale bi, mu tiit daw, tubaab bi nar ko jàpp, mu daw dem dëkkam toog foofu, sanc ko ni koy wooyee maanaam dëkku Mahdi, wuro Mahdi. Yaa ngi ma dégg? Noonu la mel kër kazalika. Kooku arab la, du nit ku ñuul. Yéen ay nit ku ñuul taxaw fii di wooteew maanaam Mahdi rek ñu leen kenn nangul. Pour lan? Pour lan? Daañ koy weddi parce que dafa wuute ko waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bal Yonent bi nee na kat laa tadhabu, wala ci beneen mu ne laa tanqatiu al dunya hatta yamliku al arab, hatta yamliku al arab la wax, rajulun min ahli bayti. Mu ne aduna du tukki lu ne dana am benn góor bu bokk sama kër, këru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay bokk.
Mu ne kooku dana nguuru arab yi yamliku al arab la wax. Kii nekk fi Yoof nguurul Sénégal waxtu mag maanaam fee ci arab yi. Min ahli beyti la wax, rajul min ahli beyti. Bal yent bi nee na yuwaati ismi yuwaati ismuhu ismi wasma abi wasma abihi wasmi, maanaam turam moom day dëppoo ak sama tur man ak turu baayam. Wasma abihi day dëppoo maanaam ismu abi sama turu baay man yent bi sallallahu alayhi wasallam. Yent bi nee na kooku turam yuwaati ismuhu ismi, moom turam day dëppoo ak sama tur, Muhammad lay tudd Ibn Abdullah, comme man Muhammad na ma tuddee Muhammad Ibn Abdullah. Hadis boobu axrajahu yaani Ahmad. Noonu la mel kadalik kii ñu naan saxaabu ñu naan Abdullah Ibn Umar nee na moom mosoon nañu dem ci soxna yent bi Ummi Salama, fekk ñoo ngi doon wax ci mbiru maanaam Mahdi. Nee na Ummi Salama nee na man dégg naa yent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ne yent bi nee na maanaam Mahdi min waladi Fatima, mu ne Mahdi ci njabootu Fatima lay génne, njabootu Fatima lay génne. Waaw, lii yëpp nag yéen ngeen jël yëpp dent ko, wootew ya Muhammad, wootew Mahdi, wootew maanaam Isa, ngeen ne nu ñu noppi, ñoo bañ noppiwuñu, daan ko dénonce ba ñëpp xam ni réer la. Kon nag kéeferte la, réer la, ku ko topp ci réer nga nekk, nekk ko ci lislaam, kaka dëggal kadalik yéen a yem. Waaye nag ñooy ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla nasaxal leen, nasaxal woote yi nga xam ne fu mu jëmee ñi ñi baaxul ci kéeferte. Ñun nag incha allah duñu seetaan ñu ci yóbbu suñu ay mbokk. Bu fekkoon duñ ko def seen biir, gas seen pax, dëpp seen gémmiñ di nga wax foofu, mbaa waxee nañ ko feneen fa xam ñun nekkuñu fa, ñu ko waxee feneen, waaye ndagam ci àdduna bii luñ ko waxee daañ ko weddi incha allah. Lu ñu koy teree weddi mooy ñu sangoo suuf incha allah. Yal na Yàlla may jub, xam dëgg, ni gisee ko dëgg, ak may ñu luñ ko toppee. Yàlla subhanahu wa taala may ñu réer, neen, caaxaan, lu mu rëy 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 ci bëtu nit ñi, lu mu yàgg yàgg yàgg, Yàlla mel ni gisee ko réer ak caaxaan. Yàlla may ñu luñ ko moytoo yaa rabbal alamin. Yal na Yàlla saxal ci dëgg, saxal ci lislaam. Yal na Yàlla musal ci lënt lënt ak yi nga xam ne yoonu jàng la, ak yoon yi xam ne seytaane moo ko rabb, taaral ko ci kanamu nit ñi ba nu yaakaar dëgg la, yàggal ko fi ba nu yaakaar dëggal te du mës nekk mukk dëgg. Yal na Yàlla musal ci bépp subha, bépp lënt lënt ak bépp réer, musal ñu suñu, musal suñu ay njaboot. Ña ca nekk tamit ñoo ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla génnee ci loolu, gindi leen. Waaw, yal na Yàlla gindi leen balaa ñoo dee, ba laayeen dootul am maanaam fii ci Sénégal. Noonu tamit ba pas-pas yi du laayeen rek, ñii gëm ni lépp Yàlla mu jógee Sénégal, ñii taxaw naan yent bi jaar ne fii jox na ma lii, te yent bi lu mu doon indi, lu mu doon joxe joxe na ko ba pare, dem na yoonam. Fii lu fi des mooy topp rek, sos waruñu, yokk waruñu, wàññi waruñu. Lu benn maanaam saxa waxoon rek, mu ne ittabi'u, topp leen athar naa suñu ay jeexintal. Mu ne laqad kufiitum, li yent bi bay fi ak ay saxaabam, mun loolu doy na leen, yéen sos waru leen. Kon yal na Yàlla saxal ci dëgg boobu yaa rabbal alamin. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid.